Dinañ jàpp bépp malade mental bu fa nekk, def li war ci yow ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax. Wasalaam.
Waaw, dañu gis léegi malade bi may la gerte. Gerte gi xamuñu fan la ko jëlee, te ku mu mayoon gerte doo ko lekk. Mu may la ay gerte, nga won ñu fan la jëlee gerte gi ak nan la def ba may la ko. Te bi mu la ko mayee, gisu nit ñi da nga leen a seexlu, mais da ngaa lekk gerte gi mu la may. Est-ce que loolu mënu laa indil feebar?
Man du ma ci sóoraale feebar. Man lu ma ci dar rek dama naan sant Yàlla la, ndax mooy sama mission. Ñii buñ ma mayee gerte ma bañ rek, kon jaratul may liggéey. Bu ma leen seexloo rek, jaratul may liggéey. Kon damay jaxasoo ak ñoom, mel ni ñoom ngir mën leen dimbali.
Mais gerte gi mu la may, fu mu ko jëlee?
Waaw, gerte gi da koo for.
Fan la ko foree?
Ci suuf si la ko foree.
Est-ce que
Waaw, moo tax du ma ko gàtt.
Mi ngi lay mayaat.
Waaw.
Mi ngi lay mayaat de.
Ñëw jamono bi sama bëñ bi di métti, ñu ñëwoon fi di ko yeesal. Bi ma ñëwee mu may ma guro, jour boobu sama bëñ bee ngi métti. Bi ma mayee guro nag, ma yëy ci guro gi. Boobu laa tàkkali ko bëñ bu métti ba tey jii nii. Moo tax lu ma jox rek damay jël.
Est-ce que ma ngi may mayaat ci gerte gi, ndeysaan.
Lu mu leen may jël leen.
Ndeysaan. Ak sa bay sang yaram. Aca bay bay sang, bay sang, waa bay sang, naka yaram bi? Mbaa yaa ngi sant bu baax? Namoon nga ñu de xanaa? Ah, ñu nit namoon nañ la de. Wallaay namoon nañ la, bay sang yaram. Waa ñu dem dimbali ko, toppatoo ko, sang ko, defal ko li ñu war ci moom te Yàlla rek tax, yeesalal ko bërëb bi te Yàlla.
Jamono jii ñu ngi wàcc suñu 18 safar. Ana naka la ñuy waajalee suñu 18 safar? Mooy képp ku am tawatu wér xel te nekk ci dëkk bi, ñoom la ñuy tàmbalee suñu 18 safar. Dooree ko ci ñoom nag, jubali Touba. Dinañ dem Touba 5 ou 7 ou 8 jours, le temps que nit ñi di màggal si, ñu dem képp ku fay way tawat, ñu toppatoo la, jàpp la, watal la sa karaw, dagg say wee, simi say yére tilim, dugal si biir, sang la ba nga set, solal la yére set, ba bu jaamu Yàlla yi màggal see, du ñu xàmmee ke am tawatu wér ak ke amul tawatu wér. Kon danaa ko ñun door nañ suñu 18 safar ngir jaamoo ko Yàlla, Yàlla rek tax, ci ñaan ñi nga xamante ne mooy suñu borom tabaaraka ba soxla ndimbal lool. Waaw. Ah. Kër gi waaw. Loo wax ci waa ji? Nga ni ko? Ah, xaw na fi gëj. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xanaa nag ñoo namoon. Waaw, ñoo la raw, ñoo la raw, ñoo la raw. Mais naka yaa ngi féex? Yaa ngi féex bu baax a baax. Waaw, duñ fi faral di gëj, dinañ fi ñëw, dégg nga, di la nemmeeku incha Allah.